Monde entier, di nuyu waa diaspora, di nuyu waa Saloum bu baax, rawatina waa Nioro Mamou Ndari. Bon, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal yëpp shahru Ramadan mubarak bi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, def si yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp fekkee te tal. Di ñaan Yàlla luñ ci jaam mu bëri, Yàlla nañ suñu borom fulandil, suñu rëcc rëcc suñu borom jéggal ñu ko daal.
Nan ngay dundee koor gi?
Koor yi comme niñ koy dundee nii rek.
Ak mbër yi.
Waaw, xam am na battement nii tuuti, ah franchement. Des fois ñu dem doxantu CNG rek, waxtaan, sottante xalaat. Bon, guddi gi, journée yi tamit, guddi gi des fois boo feexee nga dem kër Aziz waxtaan ak moom ci programme yi. Des fois nga dem promoteur yi soxla nga dem waxtaan ak ñoom. Des fois nga dem ci Baye. Noonu ngay demee ci Jàmbaar. Noonu ngay demee ci Abdoulaye Ndiaye tamit yenn saa yi, Matar Ndiaye, Fallou Ndiaye. Xam nga rek di nga mën a am tuuti temps doo xam ne dem toog ku nekk seq ak yow programme ngeen waxtaan ci. Donc noonu lañ koy dundee.
Macha Allah, yaakaar naa kenn loolu laaj la moo la indi fii Tëngéej, waaye dina laaj si diggante ak Petit Lo, benn relation particulière ngeen am tey. Yaakaar naa mu war a tudd doomam, jël tur bi El Hadj dañ yaayu Modou Lo la ko tuddee, loolu def si titrage am. Man El Hadj moom ay mbiram moom yaayu Modou Lo la ko tuddee. Ah kon gars yi neen yaayu Modou Lo la ko tuddee. Tey nan nga gisee li mu
Waa, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que Petit Lo suñu doom la, parce que papam sama xarit la, ñooy ànd, muy sama grand bu baax a baax Ibou Diouf. Donc kon doomam suñu doom rek la mën a doon. Ñu ñëw tey mu Yàlla mayoon ko tout tànk gan. Bon, ñu ñëwoon doon ko tudd si, muy suñu chéri tamit. Waaw, ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Miss Diouf, waaw, di tuddee ko tamit suñu chéri muy Nogay, jigéen ju baax vraiment. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek mu gën turandooram, gën ay waajuram. Yàlla may ko fan gudd, def ko mag mu am ñam. Ñu toog ba di ko maye fii muur ko. Jaay Seydina Muhammad, ñëpp fekkee te tal.
Première bant mu doog ko am mbégte moom.
Waaw, loolu mbégte la, ndax ku nekk rek ba nga gis sa taqandeer. Kon su la ko suñ borom mayee, may la ko ci shahru Ramadan mubarak. Donc sant Yàlla la daal. Ñu bëri bëgg nañ ci gane, bëgg nañ ci tamit di dëddu. Waaw, muy weer wu barke, di weeru promotion, di weer wu gën ci weer yi. Kon lu lépp lu suñ borom jagleel rek xéewal la daal.
Macha Allah, yaakaar naa barki démb combat bi nga xamante ni demande sociale la, wax lu làmb ñoo ko doon réclamer partout. Mu doog waroon dos diggante Franc ak Eumeu Sène, waroon nañu taxaw bu yàgg avant Ama Baldé ak Franc. Yàlla def Ama Baldé Franc njëkk a bëre. Tey ji combat ba jàmbaar daal di ko taxawal, muy Franc ak Eumeu Sène. Nan nga gisee affiche bi en tant que ménagère?
Donc affiche la boo xamante ne si affiche bu waroon taxaw bu yàgg la. Comme ni nga ko waxee, demande sociale la. Eumeu Sène champion boo xamante ne si il a fait ses preuves. Donc Franc tamit di nouvelle génération, révélation boo xamante ne si étoile montante la. Ñëpp nangul ko muy def ay preuve am, mu waroon bëre ak Eumeu Sène. Yàlla dogal Eumeu Sène def loo ko waat beneen test. Mu réussir test bi. Donc muy rakkam Ama Baldé. Mu waroon fa jaar, mu jaar fa, Yàlla may ko ndam. Mu def ay preuve am, raison pour laquelle mu jël ko quoi. Muy combat boo xam ne ñëpp ko soxla woon. Bañuñu woon tamit def examen quoi, parce que xam nañ fi ñu jëm te xam ne làmb daf ñuy boole. Donc ñu dem defi test bi, réussir ko d'office. Ñu war a ñëw affronter ko moom tamit. Pour jël mu jox ko wàllam moom it waaw.
Mais est-ce que Franc xam na dëgg-dëgg Eumeu Sène? Parce que ñu bëri dañ ni Franc comme que daan na Ama, Eumeu waratu ko mën a jaaxal. Mais est-ce que Ama xam na kuy Eumeu Sène dëgg-dëgg? Parce que ñu bëri dañ ni Eumeu ak ñi Franc jot bëreel bokkuñu si benn côté.
Franc làmb la xam. Li may wax dañ naan la Modou Lo daa man Modou Lo dafa bëgg a bëre. Franc dafa bëgg a làmb.
Ñaari mooy lu leen wutale? Kii daa bëgg bëre, kii bëgg làmb. Loo bëgg a wax foofu?
Maanaam Modou Lo li muy tijji bëre fekku ci Franc.
Son bi, son bi.
Modou Lo
Son bi, waaw.
day tijji bëre. Franc mosoo gis benn xale bu ko trompé ci mbapat yi. Du ko may kenn. Xaw ma ndax dégg nga ma nag.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Voilà, noonu la demee. Donc ñu war a bëre ak Eumeu Sène, champion ndaanaan, champion bu qualifié, champion bu ñu nangul. Muy làmb ju rëy, mais comme lu ñuy wax rek, xale bu ñu yónni yàkkamti la, dëkk yaakaar ko. Magam pare pour céder ko couronne bi. Moom it mu nekkaat ba tey ci test. Waaw, Franc.
Jàpp nga ni Franc am na ay capacité yu mën a daan am?
Bu baax, bu baax a baax a baax, on n'en disconvient même pas.
Surtout Samba Xeyaan bi laa lay wax de.
Wóor na Rasulullah, amuñ sax sikki sàkk. Ñun suñu wax mooy góoroo góor guddi yi Franc man.
Eh déedéet, Père As.
Wallahi loolu laa mos a wax, xëy na du tey laa ko wax.
Waaw, lan moo waral nga wax loolu?
Parce que dari xale bu toll ci Franc mooy mbër moo xam ne bu ñëw làmb du indi chaise.
Waaw, man loolu jaaxal na ma de. Man dama naan Franc xaaral fa am lu ñu def si tànk yi toog mu toog.
De mooy mbër moo xam ne du ñëw làmb ba indi chaise. Mbër yi fii def yëpp dañuy indi chaise toog. Te du ko yëg, sentiru ko. Kookoy Franc sax.
Athlète bu pare la daal.
Voilà, dafa pare.
Ok.
Dafa pare quoi.
Mais ki muy bëreel, yaakaar naa combat dër yëpp, combat yu métti yëpp, moom du ko bëree moom Eumeu Sène. Te saa yoo waxee tey mu dee, day ñëw def exploit.
Waxuñu tey mu dee de, xam nga tey moom bii moom favori la, favori si ni ngeen koy waxee. Moo tax bii kenn waxu ko tey mu dee. Kenn waxu ko tey mu dee.
Ñoom ñaa ñu war a samp jaaga.
Kan mooy favori?
Ah.
Kan mooy favori?
Neen Eumeu Sène ay favori.
Non, comme ñoom niñ ko waxee, dañ ne ma Franc musul am adversaire bu mel nii. Kon Eumeu Sène mooy favori.
Non, Eumeu Sène moom mooy favori si kaw Franc moom.
Voilà.
Quoi qu'on puisse dire, moom mooy favori.
Xam nga dafa ne comme Eumeu Sène combat bu ne dañ naan tey mu dee, mu génn ci.
Xoolal caméra yi.
Bii nag ñu indee ko favori. Kon ñu gën ci am yaakaar rek.
D'accord nga favori bi ah?
Man d'accord ma ko, man déggoo li ma la wax, man dama ne góoroo góor Franc man guddi yi.
Xoolal caméra yi.
Fi laa ma toll guddee góoree góor Franc man.
Doole Franc nga ko teg, bëre Franc nga ko teg wala lan?
Détermination bi, doole bi, gëm-gëm bi, mën a bëre, am fulay làmb.
Mais koo daanagul, nooy waxee góor góor moo ko mën?
Non, da koo gën si lépp côté yëpp ñun ci li ma gis man. Côté doole, jeunesse, fugg, préparation, mën a bëre, encadrement, lépp.
Ak li Eumeu jot woon yëpp.
Waaw, bien sûr, man loolu laa gis. Ñun loolu lañ jàpp ñun.
Nekk champion d'Afrique.
Yooyu yëpp nangul nañ ko ko.
La ñang ne na Eumeu Sène moom bokkul ak ñeneen ñu fi jotoon jaar. Jàpp ngeen ni Eumeu mooy kii la rek.
Waaw. Moo ko jàppee daal daan ko. Nee naa leen suuf soo seen suufu maam la, nangul nañ leen ko, mais ñun ñoo fay bay.
Te saa yu fa surga yi ñëwee récolté.
Maa la wax loolu.
Mais Serigne, xam nga combat Franc Ama, dañ ne Franc Ama la moytu jàppante bi ak bëri bi ne ci Eumeu, ndax jàppante bii dina arranger Franc?
Waaw. Waaw. Jaxasoo bi est-ce que arrangé na leen?
Franc lépp, Franc nañ jàppante, nañ jàppante, nañ xeex, nañ bëre. Waaw.
Ñu ko waxoon ñëpp génn la Eumeu da leen trompé de.
Dawuma ci dara, man bokkuma ci. Bokkuma ci de.
Tant li nga wax nii moog Sa Thiès loolu lañ doon wax, 10 combat Sa Thiès ko mën.
Waaw, man waxuma loolu, man waxuma Sa Thiès, Franc laa wax.
Non, dama lay comparer rek parce que ñoom ñaar ñëpp benn Sa Thiès ak Franc yëpp ay xale nañ.
Non, ba tey déggoo li ma la. Il faut comparer ce qui est comparable.
Kon ñaar ñooñu bokkuñu.
Bokkuñu, Franc bokku ci kenn.
Mais as yow fa nga teg Franc kon?
Waaw, mais il est le meilleur guddi yi ñu toll nii. Il est le meilleur moo fi ne. Waaw.
Bu ñu taxawee sëqante ngeen ba ñoom ñaar daw jàppante jàppante.
Non, dañuy xeex ba pare dooree bëri, munuñ tëb rek kii ak làmb ji ni mu toll nii. Munuñ ñëw rek sëqante ngemb, dañuy bëri, dañuy xeex ba pare.
Franc day remise te Eumeu laawam bii muy
Waaw,
Eumeu day laaw de.
dóore.
day laal moo tax il faut ñu ñamante. Il faut ñu ñamante parce que
Ku weddi
Eumeu day laaw de.
combat bi mu war a taxaw dafa yàgg.
Ku weddi laaj la Gris Bordeaux wala Sa Thiès. Ku mu si laaw am nga problème.
Waaw, ba tey du benn. Du ci benn, ba tey du benn. Ñun ñëpp duñu Franc. Duñu Franc de.
Mais nag mais as confiance mu am si Franc jamono ji El Hadj man moo ma yéem. Parce que moom sooy wax te wax si Franc rek da ngay gis benn genre rage bu as di génnee.
Parce que dafa nekk ci moom te daf ñu ko wan. Dafa nekk ci moom te daf ñu ko wan. Te làmb rek la ñuy def nag. Ci entraînement bi, ci discipline bi, tous les plans. Làmb mënatuñu jaaxal tamit parce que tey dañoo ub làmb simple bi. Compétir nañ lutte lutte yëpp, dem nañ représenter Sénégal fu nekk. Comprendre nga?
Te ñi mën la jot bëral yëpp yaakaar naa ñooñu lay bëral ni Eumeu Sène.
Waaw.
Mansour.
Muy Mansour Ba jàmbaar, di leen ñaanal vraiment événement bi Yàlla réussir ko.
Amiin, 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 amiin.
Parce que làmb loo xam ne ñëpp a koy xaar.
Waaw, lamb amateur la.
Événement la boo xam ne ñëpp a koy xaar.
Lamb amateur la.
Làmb làmb la, làmb la ci biir làmb. Waaw, li ci laxasu dafa bari daal. Waaw.
Kon daa am lu si nekk lu nit ñi xamul.
Ah non, li ci nekkee xam nañ combat demande sociale la.
Waaw, dama
Combat bi wiiri nañ ko. Ñu defal ñu examen ñu réussir ko. Te Pikine Parcelles du yomb.
Mais li ngeen def ba laaj Eumeu laaj ko nag yomb na, toog ci média yi di ko laaj yomb na, waaye jàkkaarloo moom si biir géew moo jafe.
Franc de bokku ci. Franc bokku ci.
Te ñu gën a tëj ñëpp si la moo leen daan.
Waaye ñooñu ak Franc duñ benn. Ñoom ak Franc duñu benn.
Bi muy daan Balla Gaye 2 comme Franc la toll rek.
Non, ba tey du benn.
Guddi bi muy daan Balla Gaye 2 premier combat ba.
Du benn, du benn, du benn. Du benn, du benn. Wallahi du benn.
Guddi bi muy daan Gris Bordeaux sa Demba Diop. Franc fa la toll nii de we xat.
Déedéet, déedéet, déedéet. Tolluñu fa. Franc fi mu toll nii.
Franc daal kenn xamul lu mu doon kon.
Déedéet. Bar bi sifflé daal mu jàpp ko daan ko ñu ñibbi. Mayaat leen bii.
Doole bi.
Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa am na solo. Balla Gaye 2 ak Siteu ku nekk.